Dalangaabu TV.com di fësal bépp doxinu mbootaay gu na ma jëme réew mi ca kanam. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, tangeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gën a taaru.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare baax waa Dalla Ngabou TV, di leen ñaanal tawfeexi suñ borom, suñ borom yokk site bi ba àdduna bépp di ko bàyyi xel. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokki taaliba yëpp ci turu Serigne Mbaye Niang moom Serigne Taïba Niang, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko ci jataayam bi te wéral ko, te ñaan ko ak mboolem njabootu kër Serigne Taïba gu góor ak gu jigéen, bàyyiwuñ kenn. Ñoo ngi siyaare mbokki taaliba yëpp. Ginnaaw loolu ñu ngi lay sant bu baax Sëñ Ndongo ci taxawaay bi nga am tey ci liggéeyu Serigne Taïba bi nga xam ne moom lañ tàmbali, muy baytib Serigne Taïba Niang bi. Mu mel ni yàgg nañ koo waaj, waaye tey jii la ko suñ borom dogal ñu tàmbali ko ci bisam bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku, di ñaan suñ borom defal ñu ci tawfeex sëriñ bi. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi koy fàttali képp koo xam ne da nga aju ci kër Serigne Taïba ak noo ci ajoo rek, ñu xam ne liggéey bi tàmbali nañ ko incha allah. Ñu ngi ciy yaakaar képp koo xam ne nag ab taalibe nga te yaakaar Serigne Taïba Niang, te ñun taalibe yi rek ñoo ko war a taxawu. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiguñ ci kenn nag. Ñu xam ne liggéey bi yàlla ñi ngi ci incha allah, ku ñëw fekk ñu ci, ku dem bàyyi ñu ci ba feek liggéey bi yàgg. Kon ñoo ngi ci tàllal képp koo xam ne da nga aju ci kër sëriñ bi, yaa xam maçon nga, moo xam menuisier nga, moo xam ferrailleur nga, moo xam lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu tabax ci nga yëngu, ñu xam ne soxla nañ ko ci liggéey bi, ndax ñun taalibe yi rek ñoo ko fas yéene taxawal. Kon ñoo ngi ci sàkku mbooleem koo xam ne da nga aju ci kër sëriñ bi rek te man dara ci wàllu tabax. Kon loolu mooy sababu liggéey bi incha allah, ñu fas yéene ko tàmbali te mu àgg ci jàmm, ci te ñun ñëpp ñu fekk ko ba naal yeneen naal yoo xam ne lépp ndimbale sëriñ bi rek la. Kon yàlla nañ ci dajeeg tawfeex sëriñ bi ci barkeb sëñ Taïba Niang, ci doole Cheikh Saliou Fall. Ñu ngi sant mbokk taalibe yëpp. Waaw, programme bi am na am comme plan. Dama joxe plan bi sànq, waaye bu plan bi ñëwoon dinaa la ko wan nga mën koo boogal ci image yi tamit. Néeg lay nekk ak salle ak véranda ak salle de bain. En même temps tamit dañ ciy boole waale kaas bi nga xam ne mooy bérébu sëñ Taïba bi nga xam ne ci la suñ borom dogale woon mu wàcc te ñu fekkoon ko fi, moom itam dañ koy boole ci liggéey bi ba mu méngoog jamono daal incha allah. Noonu lañ ko bëggee taxawu, def ko liggéey bu mucc ayib boo xam ne képp ku fi ñëw daal da nga xam ne fii mooy bérébu kër sëñ Taïba Niang incha allah. Taalibe rek ñun ñoo ko fas yéene taxawu incha allah, ku am sa ñaar dërëm indi, ku am sa dërëm def ci ba muy àgg rek incha allah. Waaw, comme bu mel ni boo jëloon 77 527 86 21, numéro boobu am na Orange Money, am na Wave. Bu la neexee tamit mën nga jël 76 523 32 05, boobu tamit am na Wave. Ku ci woote tamit 24 sur 24 incha allah danañ jokkoo yow. Lépp loo xam ne moo xam ciment la, moo xam fer la, moo xam suuf la, moo xam findi fer la, moo xam pont la, loolu tamit képp koo xam ne suñu borom dogal na nga mën koo indi ci liggéey bi tamit soxla nañ ko fi incha allah. Jërëjëf.
Dalangaabu TV.com di fësal bépp doxinu mbootaay gu na ma jëme réew mi ca kanam. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, tangeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gën a taaru.